Gis naa ci sax peut-être nga def benn vidéo dal ci kaw kooku di Magdi, mais c'est quoi le problème avec loolu ñuy wax C50 PN ak affaire yooyu?
Waaw, C50 PN boobu noonu. Abdoulaye Sylla bi nga xamante ne ni moom lañ daan dégg ñu naan Abdoulaye Sylla Ecotra, borom Ecotra. Yaa ngi dégg? Waaw, Ecotra di société anonyme. Moom moo xam moom Abdoulaye Sylla, moom ñu ngi ko doon, moom mooy promoteur bu C50 PN. Abdoulaye Sylla mooy promoteur bu C50 PN bii nii, mooy club 50% préférence nationale. Waaw, ñoom nee nañ ñoom comme ça marché yi nga xam ni état bi moom lay joxe. Nee na ñëpp ñu koy gagné, même bu dee ñeneen sax ñoo koy gagné. Comme ay chinois par exemple ñoo koy gagné wala ay turc et cetera. Na nekk maanaam 50%, 50%, maanaam askan wi préférence nationale mooy ko peut-être parce que Ecotra boobu noonu yàgg na gagné ay marché état. Yaa ngi dégg? Abdoulaye Sylla, ñun jamono yi ngay dégg, jamono yi yàgg na. Waaw, avant 2012. Bokkoon na maanaam si ñi nga xamante nii dañ doon jàppale Macky Sall. Waaw, maanaam tout xaalis bu bëri 2012. 2012 sax moom benn jamono papa mi ngi koy wax, nee na papa mooy docteur Sylla. Mi ngi koy wax, mi ngi naan Abdoulaye Sylla 2012 kese def na presque 8 milliards si APR. Waaw, papa moo ko wax de.
Non, mais C50.
Waaw, mais ma ñëw, damay ñëw déjà, damay déglu, damay ñëw déjà maanaam si C50 PN bi ak kan mooy promoteur bi. Ñaa la promoteur bi mooy Abdoulaye Sylla. Dañ ko doon dégg maanaam si ay affaire de maanaam mooy argentier. Marème Faye Sall, yooyu yëpp dégg nañ ko, ay mooy argentier état, ay mooy bras droit bi. Ay jamono sax ñu doon wax naan ay c'est l'homme intouchable de la République. Xam nga, voilà, parce que am na benn jamono mu amoon benn këram bu mu doon tabax fee, comme benn palais rek bu mu doon tabax Saly. État bi ñëw des ko ñëw pour jox leen sommation pour détruire affaire bi. Mu woo, mu wut ay nerveux, ñëw teg leen foofu, gars yi di bagaar rek gendarme yi, yaa ngi dégg. Waaw, ñëw par force du ko daaneel ba après sax, après bi nga ko mujjee daaneel jamono yooyu. Moom si la dem États-Unis, xam nga. Yooyu yëpp dégg nañ ko, ay moom mooy argentier bi. Te lu si gën a garaaw mooy dossier 6 000 milliards pétrole bi. Moom convoqué nañ ko si DIC bi muy mëne enquête bi. Waaw, Abdoulaye Sylla convoqué nañ ko. Moom ak Baba Diaw itoog, yaa ngi dégg. Voilà, kon loolu noonu yëpp maanaam ce sont les gens du système. Xam nga voilà, yaa ngi dégg. Voilà, ñooñu maanaam mooy nga xam ne ñu ñëw gagné ay, xam nga, gagné ay marché état, dem ba benn jamono, xam nga, gars yi di wax naan ay non, booy bi tey say doole bi muy am, xam nga rek état dafa garaaw, amay lobby ak mooy loolu noonu, xam nga. Gars yi ñëw jamono yooyu xëy na di wax Macky Sall naan booy bi instant yi doole bi mu am à travers marché yu bëri yu mu jot a gagné, xam nga. Waaw, xëy na instant yi fii ak som bu jël bu kiiwee mun na la diir mbagg affaire yooyu noonu. Gars yi ne benn lobby bi ne da nga koy écarté, xam nga. Après gagnétul ay marché, xam nga, voilà. Waaw, moo tax C50 PN bii nii. Xam nga, Abdoulaye Sylla mooy promoteur bi. Yaa ngi dégg. Voilà, te booy seen contrat boobu ñu leen tegal. Booy influenceur, yéen sax yéen tuddee influenceur, waaye du ñu tous. Ay ñebe yu nëb nañ. Yaa ngi dégg. Voilà, booy dof yi rek nañuy influencé. Mais booy nante yi non, yeewu nañ bu yàgg. Ñoom soxlawuñu sax ay influenceur. Yaa ngi dégg. Soxlawuñu influenceur, soxlawuñ ku wax. Yaa ngi dégg. Léegi booy noonu seen contrat bi am na ñu si wax ne ñoo xam ne proposé woon nañ leen contrat bi. Ñoom ñoo génn expliquer loolu nekk ni maanaam contrat bi da si bokk pendant 6 mois. Doo leen wax si politique, doo leen jëf si politique. Maanaam ñoom 6 mois, fii ak 6 mois yii nii. Nga xam nga ni fii ak 6 mois day dem ba après élection 2024 yi, lu dëgg. Ñu ne leen doo leen wax si politique. Mais loolu kañ leer na, nañu waxante dëgg. Ah, yow boo jugee ku si mel ni mag bi jug naan intérêt Sénégal lay xeex. Di fen, di mubboo askan wi. Yaa ngi dégg. Bu doon dëgg la moom, bu liiree loolu noonu rek, bu liiree ni maanaam fii ak 6 mois doo wax dara si politique te doo jëf dara lu jëm si politique. Day xool xam ne ah, lii kat sama askan bëgg ko, parce que sama askan bëgg na ko xeexal, parce que instant yi libéré président Ousmane Sonko nañ wax. Ousmane Sonko
Mais gisoo, mais Khalifa, yow tamit gisoo ne loolu it beneen.
Mais loolu noonu yëpp mooy li ma la wax, booy seen bànneexu bakkan nañ topp ay mag di dañuy bubboo askan wi.
Mais yow gisoo ne xeex ba marché yëpp, même bu ko chinois gagné, 50% bi nekk Sénégal, loolu combat bu noble la.
Booy Ousmane Sonko. Solution la ñëkk a bind.
Non, ma ne yow.
Maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw foofu.
Il faut savoir.
Maa ngi ñëw foofu.
Ousmane
Xam fa laay wax ak yow. Ousmane Sonko, il a, hein, La meilleure politique sur tous les domaines, dans tous les domaines, dans tous les secteurs du Sénégal. Même affaire de marché yooyu noonu, même ma ñëw, même affaire de marché yooyu noonu.
Waaw, mais
Waaw, lan mooy ndey ñu ay marché yii nii ñu koy jox ay kii te ay doomu réew mi nekk fi xarañ? Lan mooy 50 %? Ñun 100 % nañ gëm.
Non, mais ci mondial.
Waaw, wala sax gars 80 %.
Mais ci mondialisation lañ nekk tamit.
Wala Waaw, mais mondialisation.
Sénégalais bi mën na dem gagner marché États-Unis.
Non, Déglul rek, marché ak lu mu munti doon.
Français bi mën na dem gagner marché Chine.
Dama ni même bu doon marché, même bu doon waaw, mais déglu, mais dama ni la Déglul rek, dama ni la même bu dee da nga fi bëggoon tabax benn région wu jamaa sax laa lay wax nii.
marché kay.
Ah, jar na ko askanu Sénégal. Ñu jël suñuy ndaw yóbbu leen ñu jàngi loolu noonu. Te sénégalais yaa ngi fii si àdduna bi di jàng yooyu. Sénégalais yaa ngi jàng yëpp. Sénégal fii lépp am na fi. Si secteur bu nekk. Waaw, man dama gëm ni ah, affaire de marché 50 %, 50 % sax. Loolu noonu booy xool sax du intérêt Sénégal. Intérêt Sénégal mooy xamal lan. Même bu ko jaree sax ñu jël maanaam xaalis dem fayal ay sénégalais yóbbu leen ñu def formation si domaine yooyu. Xam nga lu ma la wax, ñu maîtriser li ñuy def, ñëw indi ko pour maanaam Sénégal lépp 100 % wala sax 80 % sax pour un début. Mais 50-50 mooy lan? Yow da nga xam lan moo tax ñoom ñu naan 50-50? Kam moo la wax ni ñoom am nañ ay marché yoo xam ne bëgg nañ ko récupérer, yoo xam ne jox nañ ko maanaam ñeneen ñu bëgg ko récupérer, def marché yooyu 50 %, 50 %.
Mais
si ñoo xam ni si ñoo xam ne yàgg nañ gagné ay marché, ñun loolu dara waruñu si.
Mais yow kan moo
la bëgg xamal ne maanaam loolu politique la. Loolu noonu comme booy yi ñuy génn di fen naan ay non lii du politique, dañuy duul ñoom. Xoola ñoo leen xoola tegal nañ leen contrat ñu liir. Dofuñu dina jàpp.
Non, mais man moom gis naa, man bu dee damay seede rek, gis naa mag di dugal, mais mag di politique waxul dara lu jëm ci politique.
Waaye dama ni la.
Il n'a même pas parlé de C51.
Dama ni la Instant bii nii waaw déglu Instant bii nii.
Gis naa Kheucha dugal, waxul dara lu jëm ci politique.
Kon seen contrat moo toll fii maanaam à ce que ñuy waree affaire yi kese. Yaa ngi dégg. Waaw, booy sénégalais yi di gis maanaam, waaw, di gis parce que booy yàgg nañ ko laajte naan C50 PN bi lan la. Booy duñu leen sax faale. Mais booy deux puces yi moo leen cëppeel ñoom ñëpp.
Mais loolu dafa
Booy deux puces boobu noonu moo leen cëppeel ñoom ñëpp.
Mais C50 PN bi, comme yow ni nga waxee, C50 PN bi mooy lan? Bokkul ci contrat bi, comme contrat bi dañ ne leen yéen dugal leen.
Mais yow kan moo la wax ni si contrat bi fii ak si kanam tuuti? Parce que seen loolu dégg naa chaque semaine 100 000 francs la.
Loolu de baax.
Ku lay fay si ah.
Loolu de baax na moom.
Chaque semaine ku lay fay 100 000 francs.
Loolu de
dina am foo xam ne boo fa tolloo dañ la ne commencé nga wax lii, nga wax lii, nga jëf lii. Xam nga ma la.
Loolu de baax na.
C'est que booy deux puces yi moo anticipé cëppeel leen. Mais gis nga bu leen cëppeeloon nii, xëy na fii ak tuuti nañ leen ne ah génn leen ngeen wax gars yi ñu pare na yii, te su boobaa ñoom dañ koy def parce que signé nañ ko ba pare. Yaa ngi dégg?
Non, moom góob
voilà, non, déglu, dama ni la dama ni la booy mag di boobu noonu si boppam sax si moom laay ñëw. Parce que man nee naa la mu boo askan wi man naa la cëppeel.
mag di moom
Yaa ngi dégg? Voilà, léegi booy mag di boobu noonu, Yàlla dafa def waa Thiès ñoo ma woo démb, topp ma di ma woo.
Ñu ne lan?
Waaw, nee nañ ma gaama la suma waa ji. Booy bii nii, booy mag di bii nii, xam nañ ko bu baax. Fii la juddoo, waa Thiès la. Yaa ngi dégg? Waaw, gars yi di ma xamal démbam, xam nga lire la benn message boo xamante ni nii kii maanaam daf ma ko message. Xam nga lu ma la wax? Te kii xam na ko bu baax parce que ami d'enfance am la. Ami d'enfance am la ba pare ñoo bokkoon classe. Xam nga lu ma la wax? Xam nga lire la message bi. Pour wala rek maanaam.
Ah, mais defal Defal lu gaaw.
lii du nga nitu dara. Voilà, man moom gaan xoola àndal ak askan wi. Même boo defee ay bët yi sax man mun naa la suturaal, mais gis nga boo àndal ak askan wi wala ngay mubboo askan wi, di nax askan wi wala di nax jeunesse yi, dama lay cëppeel. Te mag di boobu noonu du nitu dara. Kii nee na: Ça va bien grand, respect à toi. Magdi de son vrai nom Ibrahima Fall était mon ami d'enfance à Thiès. Il habitait à la cité Lamine. Xam nga ni kii koo xam la de. On était dans les mêmes classes à l'école privée Locomotive, vers l'hôpital régional de Thiès. Hôpital régional Thiès. École bu fa tudd Locomotive. Mag di fa la doon jàngee, troisième la bàyyi jàng. Yaa ngi dégg? Mu ne ko: je connais très bien l'homme, c'est un grand menteur, poltron, faiseur de malin, traître qui a toujours aimé la facilité et mélanger les gens, maanaam di jaxase nit yi. Xam nga? Mu ne il a arrêté ses études en classe de troisième secondaire et est allé faire de la menuiserie aluminium dans un atelier appartenant à son oncle. Et avait réussi à mélanger et séparer le patron de l'atelier et le responsable, le principal responsable. Yaa ngi dégg? De l'atelier. Maa moom Bi mu bàyyee jàng troisième, dafa dem di liggéeyi si benn atelier menuiserie aluminium boo xam ne ni yaayam moo ko moom. Mais après dafa jaxase responsable atelier bi, yaa ngi dégg, ak patron bu atelier bi, yaa ngi dégg. Xoola ba pare mu ne jusqu'à ce que dernier perde son emploi dans cet atelier. Maa xoola, boobi fankat la, boobi xoola, boobi day xoola ñëwal nga jàng métier de, ñëwal nga jàng métier. Ah, mu jaxase maanaam patron atelier bi, ah, ak responsable atelier ba kenn ki ñu dàq ko, ba responsable bi ñu dàq ko, yaa ngi dégg. Mu ne malheureusement il n'y a que les mauvaises personnes qui influencent au Sénégal. Maintenant Magdi est un poison et ne peut durer avec personne. Maanaam nee na tamit booy bi mënul yàgg ak kenn ndax jikkoom bu bon, yaa ngi dégg. Booy yi seen bopp kese nañ gëm, bëgguñu askan wi, dañuy mubboo askan wi.
Mais kii est-ce que kii nii di wax ni Magdi gën na ko demin moom.
Voilà. Non, mais dama la bëgg xamal ne kii ami d'enfance am la.
Waaw, parce que non, mais yow Khalifa.
Te démb gars yi bëri Thiès rek ma woo parce que xam nga dama si def vidéo.
Mais non, xaaral.
Non, da ngay déglu booy.
Mais pour waxtaan bi neexal da ngay déglu.
Booy, waaw, yow waaw, da ngay déglu après parce que man xam naa fu nga jëm.
Pour affaire bi neex.
Man dama la bëgg nàndal ne man en tant que porteur de voix, homme public,
Yow jëm nga woo Magdi?
lijjantiwuma ko.
Jëm nga ko laaj?
Waaw, yow dégg nga lu ma la wax?
Jëm nga ko laaj Magdi lan moo la dugal ci lii?
Dégg nga lu ma la wax? Dégg nga lu ma la wax?
Déglu nga version wu Magdi?
Dégg nga lu ma la wax? Da nga may déglu. Dama ni la képp kuy mubboo askan wi laa lay wax de. Mubboo askan wi. Maanaam nga ñëw naan da ngay mubboo askan wi pour say intérêt bopp wala pour sa bànneexu bakkan. Defal lu la neex, ñun lijjantiwuñ la, tudduñu la. Mais gis nga boo duggee si askan wi naan da nga koy mubboo rek, gaa man la sumuwaay, ñun ñu ngi fi pour intérêt askan wi. Boo ànd ak ñun xam nañ, bu dee sa intérêt moo la yëkkati xam nañ.
Mais Magdi
Voilà, boo mubboo askan wi lay démasqué, dénoncé la.
Magdi yan geste la def yu nuroo mbubboo askan wi, yan la? Comme par exemple.
Waaw, parce que xam nga ku daan génn di wax booy génn leen ngeen xeex.
Magdi daa mos a wax loolu.
Waaw, da ngay déglu rek. Waaw, yow booy da ngay dem si net bi, boo loolu moo ko laaj, da ngay dem si net bi nga seetaan ay vidéo mu yàgg. Yaa ngi dégg? Waaw, doon wax naan day dénoncer injustice bi, di dal si Macky Sall. Xam nga ñii dalu Macky Sall sax moo leen gën. Wala man dama gëm booy dénoncer nit yow fekk yow nga jub quoi. Xam nga lu ma la wax, nga dëggu. Mais ñoom booy li ñuy jug di dénoncer Macky Sall te dalu Macky Sall sax moo leen gën, gën seen ndey, gën seen baay.
Ay ca
Du ñu nitu dara. Balaa may dee ñuy jéem a jaay xel parce que yooyu xam ñu lu ñu koy def pour gagner benn public bi.
Côté bi ku ko dagg.
Parce que léegi booy ma xamal la benn affaire.
Côté bi buñ ko daggee dugal la de. Côté bi nga wax ne dañuy jóg pour dénoncer Macky Sall te dallu xaw ma lan buñ ko daggoon
Déggoo lu ma la dalu Macky Sall, dalu Macky Sall ah moo gën seen ndey, gën seen baay, ma maa ko wax.
buñ daggoon loolu rek dugal.
Dalu Macky Sall moo gën seen ndey, gën seen baay ñoom. Te une deux trois ñu jug naan dañuy dénoncer Macky Sall di tëbëka dal te ñoom seen bopp jubuñu. Yaa ngi dégg, da ngay dëggu. Boo demee ba wax si Macky Sall di dénoncer ay injustice am, na fekk yow à la base yow nga jub. Yaa ngi dégg?
Ay ca waa.
Mais tey si tey ah maanaam boo yooyu noonu, xam nga boo gisee loolu yëpp ñu koy def parce que léegi temps moo toll foo xam ni ku jug ne Sonko rek wala wax lu baax Sonko rek gars yi may la nopp. Voilà, affaire yi du loolu. Affaire yi xam nga lan la? Di ko dund ak sincérité la ba pare di ko jëfee.
Ay ca on avance.
Voilà, mais pas di mubboo Sonko. Man kuy mubboo Sonko laa gën a bañ fii. Yaa ngi dégg? Te du ma ko nangul kenn.
Wally Seck Wally Seck ak disque d'oram génne album nekk fu mu toll nii, je pense que milieu musique Sénégal lépp ci disque d'or Wally Seck, communication ci loolu la nekk.
Voilà.
Yow ban gis-gis nga ci am en tant que artiste?
Waaw booy, yow booy da nga bëgg yàq émission bi. Waaw, parce que man ay góor jigéen public numéro un, man ñooñu lijjantiwuma leen sax. Man ku gëmul sama askan lijjantiwul sama askan. Ah, sama askan soxla. Barki Démo Ndiaye ba léegi askan wi soxla. Ah, nga dem naan da ngay tëgg ay concert. Est-ce que ay dégg? Waaw, wala nga dem ba yow sa bopp sax xoola nga waxal ko sa bopp ne xoola lijjantiwuma leen, sama yëf laa tal. Yaa ngi dégg? Góor jigéen public numéro un. Bu Sénégal xamee drapeau góor jigéen ginnaaw Yàlla yow yaa tax. Yaa ngi dégg? Waaw, di pervertir jeunesse bi. Waaw, tëddee xale yu jigéen ñi nekkee wuñu dara lu loo xam ne lu bon kese nañ nekkee si ñun réew. Ay nit yu bon te yées. Yaa ngi dégg? Voilà, man ñooñu booy bu leen sax tudd sama émission di yàq sama émission. Nañ noqu fële ay góor jigéen public numéro un moom gaan du ma wax si ñoom quoi, god damn. Est-ce que nga la wax nii? Waaw, famille boo xam ne gaama la sum waay ah kii maam xam nga dëgg mooy mujj. Dëgg mooy mujj te dëgg moo neex Yàlla. Te kuy dund dëgg amul looy ragal. Man dëgg laay dund nax. Yaa ngi dégg? Moo tax na ñëpp mer, don't give a damn about it. Na Yàlla kontaan parce que Yàlla dëgg dëgg ah moo ko neex. Yaa ngi dégg? Waaw, léegi tey see xam ni gars publiquement conférence de presse waxo mais juruma góor jigéen, du ma góor jigéen, waaye góor jigéen ma joxee xaalis ma jël.
Ne fan la waxee loolu?
Wala boog waaw yow dama ni la oh Dama ni la, déglu lekk. Ah, sénégalais yi ñoo la gën a xam ki toog woote conférence de presse. Yaa ngi dégg? Di wax si affaire bu drapeau góor jigéen. Waaw, ñi naan ay dinañ ko tëjëf, ñi naan ay xama. Ñoom ñu ñëw woote conférence de presse: juruma góor jigéen, du ma góor jigéen, góor jigéen bu ma joxee xaalis ma jël. Kon kay yow wax boobu noonu, wax bu àgg dafa ko moom, nañu waxante dëgg. Te Yàlla ne yow góor jigéen, même fu mu jaar sax, fu mu teg tànkam, yow bu fa teg sa tànk wala boog. Dëgg moo neex Yàlla, ñun dëgg nañuy dund, nañ nokk fële ñooñu gaan bu leen bu ma sax wax waxu.
Pourtant yow dama la laaj en tant que artiste nga jël.
God damn it, ñun en tant que artiste.
En tant que artiste disque d'or Sénégal, boo amee disque d'or, est-ce que Sénégal dinañ ci kontaan wala yooyu nga yóbbu ko ci waxu wàllu privé, c'est dommage.
Liggéey sax day baax. Liggéey day baax. Waaw, liggéey boo xam ne.
Mais musique si boppam baaxul.
Booy yow maa ma sama Kaa ma wax la waaw, ok, mais dama ni la.
Musique si boppam dafa xaraam, non?
Sa mais musique, loolu moom boo naan musique dafa xaraam, loolu leneen la.
Waaw, parce que da nga ne liggéey dafay baax.
Musique buy conscientiser.
Mais ma ne la musique si boppam dafa xaraam.
Xam nga musique boo xamante ne nii, musique boo xamante ne nii nit déglu na ko. Tuub, bàyyi def lu bon. Tegu si yoonu dëgg, tegu si yoonu Yàlla. Loolu est-ce que musique boobu lu bon la?
Non.
Musique boo xam ne day pervertir ay lëmbal kase. Caga yi ñoo ñëw sol lu leen neex, di feccee lu leen neex, wane seen ay awra. Xam nga, ñi di ñëw di defar yëfu góor jigéen, musique yooyu moo xaraam, musique yooyu ñoo bon. Yaa ngi dégg? Voilà, mais tey say maam, ah, koo xam ne yow lijjanti woo ñu, ah, musoo waxal artiste, musoo xeexal artiste, au contraire da nga ñëw di néewal doole artiste, naan da ngay faagaagal artiste. Est-ce que ma lay wax ni nekk naan da ngay jaay doole di tëjaate kaso doo. Waaye yow gaan rusaa sax sénégalais yi ñuy seetaan quoi. Yaa ngi dégg?
Mais Coow bi
Voilà. ay jug naan da ngay jaayaate doole di tëj kaso, xaw ma lan. Ñun boo ñu tëraloon du ñu rendi sax, xoola dëgg bi du mës a changé. Te dëgg ni ñuy sax si di dund. Est-ce que yaa ngi dégg?
Mais yow kon Ragalaatoo Ragalaatoo dellu kaso pour
Voilà. Nañ nokk fële. Waaw yow booy booy bàyyi di ma wax ay régaloo booy yow uy ma. Booy da ngay nekk góor, booy bàyyi soofu seetaane yi may wax. Yaa ngi dégg? Man dëgg laay dund. Yaa ngi dégg? Man tooñu ma kenn, waxuma waxu kenn, mais dama man sama ma maa wax ak yow, ma ne la. Góor jigéen public numéro un, bu ma tuddal ay maamam sax laa lay wax nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Man li may wax maa ko wax. Li may wax maa ko wax te dama maîtriser sama communication. Mënoo ma cëppeel de.
Non, man
Voilà, vidéo boo munti teg dagg-daggee wax nu la neex, man maîtriser naa bu baax sama communication. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, kuy dem yoon nax na dem yoon. Waaw, parce que xam nga tey say yoon pour la dëggal, jubal, leeral. Te dëggal, jubal, leeral boobu man moom laay dund. Moom laay dund, dëgg laay dund. Man je suis là pour le peuple sénégalais, askanu Sénégal. Moo tax may wax te Yàlla rek a tax. Bu Yàlla kese moo tax may wax, parce que sama job muy artiste rappeur, dama si jaamu Yàlla à la base, Yàlla rek a tax. Waaw, te maanaam libéré président Ousmane Sonko, loolu mooy priorité instant bii. Xam nga, mais artistes yi nga xamante ni musuñu nekkal Sénégal, bu Sénégal soxlaa sax dañuy dem di tëgg naan sama yoon newu si, sama affaire laa tal. Tey si tey, ku jug naan day dem di jëndi seen ay œuvre sax, wala naan day dem seen ay soirée wala seen ay événement sax, doomu raam la te tekkiwul dara. Ma maa ko wax. Parce que xamul tax. Nit da ngay am jom. Xam nga la mooy jom? Nit ki fu mu lay yem fa nga koy yem. Waaw, ba pare nga gore. Nit d'accord naa mu lewal la maanaam kër nga fay ko guddi, ok, loolu mooy ngor. Mais nit koo xamante lijjantiwu la, bu ñu la tëraloon la rendi sax, sa yoon newul si moom. Yoon newul si yow. Xam nga, boo dee si géej gi yoon newul si yow, boo feebaree fajuwoo, loolu yëpp moom lijjantiwu ko. Moom sax, moom si boppam sax da ngay wax ne man sama yëf laa tal, sama bopp laa tal. Kon tey si tey gaa ma la sum waay koo xam ne lijjantiwu la, yow ngay jug di tëbaka dal naan da ngay jëndi ay œuvre wala naan da ngay dem ay événement wala naan yaa ngi génnee sa xaalis pour moom, sa ndey liggéeyul, war nga xoolaat sa bopp de. Sa ndey liggéeyul te doomaraam nga. Voilà. Mais Sénégalais yi maam am reconnaissance.
Mais am na coow.
Reconnaissance bi ñu war a am, xam nga mooy lan?
Mooy.
Mooy président Ousmane Sonko moom kese fi jug sacrifier lépp.
Mais pourtant Ousmane Sonko. Gis nañ
Mooy Sonko kese moo sacrifier lépp booy.
Gis.
Sonko moo sacrifier xoola njabootam, ay privilège am ak dundam ak lépp la sacrifier au détriment du peuple sénégalais. Yaa ngi dégg? Waaw, nee na Sénégal normal na, Sénégal baax, dama siy jaamu Yàlla. Xam nga ñun suñu génération ñoo mën a defar Sénégal ba askan wi ñëpp gëm ko di ko topp. Sonko booy tey si tey kaa ma wax la, gis nga bu soxlaa xoola lu mu soxla laa lay wax ni ñu xar si suñu tànk tubéy def teg si bakkan. Est-ce que yaa ngi dégg? Incha Allah rabbi. Xam nga voilà. Ah mais pas ay góor jigéen public ak ay Caga yoo xam ne ñoom ñoo fi xewal.
Mais gis nañ gis nañ Coow Ndeye Gueye fu mu toll nii ak journaliste yi.
ñoom ñoo fi xewal. Waaye booy, bu ma wax si ñoom ñëpp.
Mais Say morom artiste lañ.
ñëpp bu ma wax si ñoom. Non, Non, mais dama ni la.
Gis nañu mu def sabar, léegi mu ngi am giit.
Loolu Yàlla xam na ne gisuma ko sax, dégguma ko te lijjantiwuma ko sax. Barki Alxuraanul Karim. Man xam lu ma tal. Sama waa ji, président Ousmane Sonko, am liberté.
Te de Ousmane rek nga tal fu mu toll nii.
Barki Alxuraanul Karim, ba pare xoolal, nekk candidat aux élections présidentielles 2024. Ku si mel ni le président Déthié Fall tamit bokk si candidat yi, parce que loolu pour intérêt wu Sénégal la. Si ay dégg.
Barthélémy nag.
Boy, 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 yow, boy, yow da ngay contre temps quoi. Bàyyi ma, ñu ngi may tuddaal ba ay caga yoo xamante ni nii, booy, ñoo xam ne booy ay caga nañ, booy, xoola, ñoom ñoo fi xewal, booy, di nga dëkk bi fii. Ah, boo déggee ñu naan ay maanaam tëddee yaay tëddee doom, ñoom ñoo ko fi xewal, ñoom ñoo ko fi indi.
Déet waay, déet.
Ah, mais bon, moo tax ma la moo mais da ngay déglu, dama ni la. Boo déggee ñu naan tëddee yaay tëddee doom, loolu ñëpp xam nañ fi ngay déggee. Est-ce que ay dégg? Moo tax ma la, boo may limal di ma tuddaal, tuddal ma lu baax, ñu communiquer si lu baax, communiquer pour intérêt askanu Sénégal.
Ayca.
Mais boo ma tuddalee ñeneen rek yàqu. Ama ay dem naan ay da ngay gañe ay yii nii, loolu suñu yoon. Boo demee ñëw naan ay gañe naa lii nii yee di sóob, ñun don't give a damn about it, ñun lijjanti wuñ ko. Demal nga gañe ay jamaa sax, suñu yoon new si. Voilà, est-ce que ay dégg? Voilà, saful géej, saful yéet, saful xorom, saful suukar. Nga xamul lu muy saf. Xam nga.
Ay ca Kon Khalifa, xam naa c'est juste.
Voilà. Mais booy mag di boobu noonu, na bàyyi askan wi mu boo.
Non.
Moo gaa yëpp gis naa ndax sàng benn booy si influenceur yi bu génn ne romp na contrat bi, baalu askan wi. Waaw, nañ ko baal, may ko deuxième chance. Waaw, parce que nit ku dul juum amul. Maa ngi dégg.
Kan la ci kan la ji moom?
Boo demee ba Man booy xaw ma leen sax. Gars yi ñoo leen di wax nii sax mooy loolu. Man c'est que booy mag di boobu noonu, lu tax ma prêter ko attention. Ay jamono xaw ma dañ ko fay xaalis, xaw ma lan. Mais dafa jug naan daf may décrédibiliser quoi, naan daf may jéem a décrédibiliser.
Ah, mais yow, est-ce que
naan daf may jéem a, non, du loolu de.
Soog a wax
Non, dama ko bëgg wan ni, dama ko bëgg wan ni maanaam affaire bi.
Non, mais yow
course de vitesse, course de fond la, ñun ñoo gën a dëggu fuuf.
Yow ndeke mag di da nga
Parce que non, xamul tax. Parce que booy, lii laa la bëgg xamal ne booy lu yomb nañ bëgg. Booy da ngay ñëw xoola, fay leen xaalis, nee na xoola. Kii xoola, defaral ma ko vidéo, xam nga. Nga def le tout pour décrédibiliser ko, dañuy encaisser xaalis bi, dugg sa garde. Te booy xam nga du ma moromam. Sa ndeex sa baay sax du ma seen morom.
Ay
te téye ma gaa naan nag may jéem a àtte ñàkkal. Si koo xam ni dëgguwul, man bu dëggu woon sax ma d'accord. Ma xam ni kat kii ku dëggu la. Ah, mais yow dëggu woo, sa intérêt bopp ngay xeex. Ba pare di mubboo askan wi. Loolu du ma ko nangul kenn.
Ay ca lif.
Voilà, nañ bàyyi askan wi ñuy mubboo. Libérer le président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko candidat aux élections présidentielles, nañ ko jox fiche parrainage am naxa. Waaw.
Gars yi
parce que tamit bu dee yoon kese la te Yàlla tax.
Nee nañ après.